Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Sénégalais yi niñ ko doon xaaree gannaaw moom président Bassirou Diomaye Faye bi mu tabbee kii di Ousmane Sonko premier ministre, ñu doon xaar ab gouvernement, xam Sénégal yan ministre la am. Loolee nag Ousmane Sonko ni mu ko waxee woon ne fii ak ay waxtu yu ñëw mbaa ab fan yu néew daañu tabb ay ministres yi nga xamante ne tey jii kat seen loxo dafay set ngir daal ñu mën a yóbbu Sénégal fu kawe kawe. Loolu sax moom Ousmane Sonko démb daal dinay joxe li nga xamante ni moom moo di 25 ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo war a composé lii di gouvernement bu Sénégal. Waaye itam nag ñu nemmeeku ci ay nit yi nga xamante ni daal nit ñu am ay xarañtànge la, ndax nag domaine bu nekk daal dañoo xool ay nit yi nga xamante ni fës nañ ci, waaye itam seen xam-xam màcc na ci, ñu daal leen ko koy jox. Loolee sax daal la ñu daal di nemmeeku démb. Waaye itam beneen mbir bi nga xamante ni tamit nemmeeku nañ ko démb ci tabb bi nga xamante ni tabb nañ ko ci ay ministre, mooy ñu bëri doon xaar ay alliés yu nga xamante ni dañoo jàppale woon parti Pastef wala sax coalition Diomaye ngir ñu bokk ci. Waaye loolee nag amu ci benn yoon. Ku mel ne Mimi Touré, Habib Sy ak itam ñeneen ñu mel ne ñoom ñi nga xam ne tey jii ñu bëree bëri jàpp nañu kat ñooñu kat bokkoon nañu ci système ba woon, ñu bëri doon leen xaar ci gouvernement bi nag, waaye loolu mu jëwul am. Mel ni daal ñoom Ousmane Sonko jamono bi caaxaan faaxee la ñu wax mook président Bassirou Diomaye Faye. Waaye itam beneen mbir itam biñ ci nemmeeku rek moo di daanaka moom Ousmane Sonko li mu xamal ministre yi ñu tabb yu bees yi rek moo di képp kenn ci ñoom daal bu dee da nga amoon beneen maanaam ndombol tànk boo xamante ni da nga koo amoon ci biir réew mi, maanaam muy poste député mbaa poste maire wala poste bu nga xamante ni daal tey jii dañ la koo nommé, nee nañ loolu daal 2 weer lañ la may nga daal di ci démissionné. Mu mel ni daal jamono bi moom Ousmane Sonko ak gouvernement bi daal dañoo taxaw temm daal parce que ne liggéey. Beneen mbir itam bi mu wax rek moo di lii di joxante lenga yi, maanaam passation de service diggante ministre ya fi mujjee nekk ci nguuru Macky Sall ak itam ministre yu bees yi daal daanaka loolee dina am ci altine ji. Lépp rek nga war ne daal jamono bii nii liggéey la ñu wax, liggéey la ñu gëm. Donte nag jamono bi kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay teg ab gouvernement bu bees, ñu bëri nag di samp laaj ba xam lii nag moom mooy woy, ndax nag yenn saay sax dañuy gis am nguur gu bees bu ñëwee dafay andi coppite, waaye buñ demee ba ci biir dañuy gis nga daal ay ministre dafay yokku. Lu ci mënti am daal jamono bi Sénégal am na 25 ak ministre yu nga xamante ni jamono bi ñoom ñoo war a jublu ci seeni ay jafe-jafe, lu mel ni dund gu seer gi, lu mel ni mbay mi, njàng meeg njàngale mi, yooyu yëpp itam daal bokk ponk yoo nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy waxtaanee. Waaye itam wàllum sécurité, te jamono bi nag ñu xool fépp ci réew mi daal wàllum insécurité dafay fës lool. Loole nag sax moo waral bu ñu xoolee ci ñi nga xamante ni ñoom lañ jox domaine yi ni mel daal, ñoom ñëpp daal képp kenn ci ñoom am nga ci xam-xam boo xamante ni war nga mën a jëlee Sénégal ci ay jafe-jafe, waaye itam yóbbu leen ci avancement bu mat sëkk boo xamante ni dina tax Sénégal am xar kanam bu bees. Ñu dem foofee ci diwaanu yenn daal di wax ci jiyee ji nga xamante ni moom moo am ca village boobu di Ñaay Xaay. Village boobu nag daanaka ab sàmmkat moom moo daal di jàpp ni daal dafa am ab apprenti boo xamante ni apprenti chauffeur la, moom moo bëggoon daal di sàcc ay juram. Waral nag moom nee na da doon noppalu rek daal di seen kii di apprenti car boobu ànd ak ab xaritam bëggoon sàcc benn ci ay nagam daal. Waral moom itam mu daal di génne jaasi daal di ko koy dóor, daanaka sax ba yaram bi am ay damm-damm, waaye itam ay dagg-dagg yu nga xamante ni loole moom moo ko daal di waral. Bi mbir mi amee nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di apprenti boobee ca l'hôpital la daal di mujj. Gannaaw boobee sax la ñii di fajkat yi daal di koy bindal lii di certificat médical, waral nag mu daal di koy jébbal yoon. Police sax moom moo daal di jàpp kii di sàmmkat boobee nga xamante ni daanaka daf ko bëggoon a rey rek. Ñoom ñaar nag noonee la ñu leen di maanaam enquêté rek ba ki nga xamante ni rek moom moo di sàmmkat bi ñu daal di koy déféré ca tribunal grande instance bu Rufisque. Moom nag sax gendarmerie moom moo ko fa daal di yóbbu. Li ñu koy toppee ren moo di bëggoon faat bakkanu doomu aadama, waaye itam yor li nga xamante ni rek moom moo di arme blanche. Lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni daal moom moo di sàmmkat bi li mu lay rek moom moo di kii di apprenti car bi dafa bëggoon sàcc lii di ay juram, waral nag mu daal di taxaw teem jàkkaarloo ak moom. Ñoom sax daanaka dàkkante nañ ci àll bi lu mat 2 waxtu balaa moom mii di sàmmkat bi di jël jaaseem di ko dóor kii di apprenti car boobee. Ñu dem rek itam ba tey foofee ca quartier Cheikh Gueye ba nekk ca Touba Thiaroye. Benn waaye nag ba nga xamante ni mu ngay wuyoo ki turu Oumar Diallo, daanaka daal di am ci at lu toll ci 31 at, moom moo daal di faat bakkanam, moom moo daal di xaru, mën nañ ko tuddee noonu.
Moom sax daanaka benn dëkkandoom ba nga xamante ni ñoom ñoo dëkkandoo ci ab këru location, moom moo daal di daal gis lii di ab néewam. Moom sax daanaka dañ ko fekk ci biir néegam rek, mu daal di takk ab buum, yaramam di lang. Fekk boobu nag fekk na mu génn àdduna bu yàgg. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo joxe xibaar boobee, moom mi di wuyoo ko turu Oumar Diallo, bi muy waaj a xaru nag dafa bind ab bataaxal yónnee ko kii di soxnaam, ne ko nag maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, waaye bëggoon naa lii di suñu diggante man ak yow bañ a jeexee nii. Loolee nag la ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di takk der yi daal di ñëw fekk ci kaw lal bi. Gannaaw nag bi nga xamante ni xaru na ba pare, moom mii di Oumar Diallo sax daanaka ñu ngi ñuy yëgal ni que bi mu marié wee ak soxnaam yàggul, ndax 17 janvier bi weesu la daal di takk soxna. Mu nekk nag jéye joo xamante ni ak naqar boo xamante ni jamono bii askan wa yeewu foofu ñu ngi koy nemmeeku. Ñii di waa police nag ñoom daanaka bi ñu leen woowee ñu ñëw, dañoo daal di woowaale rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier, waaye itam ngir ñu rek ibbi ab l'enquête xool ana lan moo war a mën a faat kii di Oumar Diallo, te nga xamante ni nag bi mu génnee àdduna yàggul. Ci diwaanu Ndakaar nag, démb ci aljuma gi, diggante Mamel ak Wakaam foofe nag daanaka courant amu fa woon. Lépp nag mi ngi dooree ci ab centrale électrique boo xamante ni daal daanaka dafa amoon ay jafe-jafe, waral nag mu andi perturbation yu bëree bëri ca goxu Ndakaaru ci yenn koñ yi. Waral sax ñoom waa Senelec, après bi ñu nemmeekoo loolu daal, dañu daal di bind lii di ab bataaxal di daal di dalal xelu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di client yi. Li ñu jàpp rek mooy dafa am ay maanaam problème technique yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku woon ci yenn seen ay makkaan, waraloon nag mu andi ñàkkum courant foofee ca diwaanu Ndakaaru. Waaye Senelec nag xam na ni que gën gaa gaaw jafe-jafe yooyee daañu ko saafara ngir daal courant bi ñëwaat na mu meloon ca diwaanu Ndakaaru. Ahmed Khalifa Niass moom gis-gisam ci réew bi moo di daal mën na am benn maanaam méthode bu nga xamante ni bu ko àndee lépp luy wàllum corruption dina jeex fii ci diwaanu Sénégal. Moom sax ci fàttali ci ab bataaxal bi nga xamante ni bind na ko daal di koy publier, waaye itam daal di ci waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi, moo di moom ci atum 2900 waxoon na li ni mel. Boobu nag fekkoon na sax mu doon liggéey ak kii di président Abdoulaye Wade. Nee na moom sax loolu moo waraloon mu tàqalikoo woon ak kii di Abdoulaye Wade. Moom nag dafa jàpp ni rek leen rek moom moo koy saafara, maanaam bu ñu bëggee lii di corruption daal di jeex fii ci diwaanu Sénégal, il faudra que maanaam ñu andi benn subvention boo xamante ni dina toll ci 1 milliard. Subvention boobu nag jàpp nañ daal bis buñ ko amee am na ñu koy doxalee ci biir réew mi, waaye tam ci yenn maanaam frontières yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réewum Sénégal, dina tax tey jii lii di wàllum guerre mën a jeex tàkk ci biir réewum Sénégal. Réewum Sénégal nag daal di ñàkk démb ab kàngam, waaye itam ab kilifa bu mag a mag, muy génn àdduna, kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moom nag nekkoon jëwriñ gu njëkk ci gouvernement bu Macky Sall. Moom sax daanaka daal di ne génn àdduna démb ci aljuma ji, gannaaw nag feebar bu yàgg boo xamante ni fan yii yëpp daanaka ñu bëree bëri ñu ngi ko doon waxtaanee. Moom mi di Mahammed Boun Abdallah Dionne sax daanaka bokkoon na ci 19 candidat yi nga xamante ni ñoo doon xëccoo réewum Sénégal ci élection présidentielle yi mujj. Moom sax daanaka dooroon na def li nga xamante ni moom moo di campagne am laata muy tëdd feebar, waraloon sax mujjewul àggali li nga xamante ni moom moo di campagne am, donte nag tàgge woon nañ ko benn bis balaa élection présidentielle yi. Loole nag ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo yoroon communication am dañ ko daal di weddi woon, waaye xamle woon ni rek kii di seen candidat dafa daal di tawat, waral sax dañ ko rewale woon foofee ca diwaanu Paris. Paris googee sax la daal di génne àdduna démb ci atum daanaka lu toll ci 64 at. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nag daal di daanaka gérer mbir yu bëree bëri ci biir réewum Sénégal, waaye itam lëkkaloo ak kilifa yu bëree bëri ci wàllum politique fii ci biir réewum Sénégal. Moom sax daanaka bokkoon na ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Li taxoon sax mu génn fa moo di rek daal di samp nëndam gannaaw bu ñu tabbee kii di Amadou Ba comme candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nag daal di génn àdduna. Kilifay réew mi itam ku ci mel ni président Bassirou Diomaye Faye daal di koy rendre hommage, waaye itam ku ci mel ni président Macky Sall rek daal di bind ci ab page am nekkat ñàkk naa ab xarit, ñàkk naa ab koo xam ne daal sama collaborateur la, ndax itam man sax jot na nekk lii di sama premier ministre. Waaye itam daal moom itam mii di Mahammed Boun Abdallah Dionne génn addunaam daal di nakari ñii di Sénégalais yi, waaye itam ñi yëngu ci wàllum politique di ko rendre hommage, waaye itam rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni amaloon na ko ci giiru dundam. Moom sax ay jegeñaalem ñi nga xam ne ni kat daañu ko jébbal boroomam ca Gosaas ba nga xamante ni foofee la daal di dëkk. Ndongo yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak itam ak étudiants yi nga xamante ni itam ñoo nekk ci biir réew mi, gannaaw nag biñ leen tabbalee ab ministre bu bees bi nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Diouf, ñoom nag étudiants yi li ñuy sàkku rek moo di kookee dimbali leen ba njàng mu kawe mi mën a jaaroon, waaye itam yenn système yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci seen secteur boobee mën a daal jeex tàkk, ba ñoom itam képp koo xamante ni nekk nga ab étudiant mën a jàng ci ni mu jaaree yoon, waaye itam boo ci génnee mën a am liggéey. Étudiant yi nag jamono bi saluer bu baax a baax, waaye itam am yaakaar, ndax jàpp nañ ni kii di Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni moom lañ tabb ci bopp ministère de l'enseignement supérieur, kookee daal daanaka am na xam-xam ngir mën a yéegal niveau enseignement supérieur. Dañuy dem rek ci xibaaru bitim réew, daal di wax nag ci séisme bi nga xamante ni moom moo fa am ca diwaanu New York. Foofu nag daanaka sax institut de géophysique américain daal moom moo daal di xam ni que ab magnitude bu 4,7 a moom moo fa daal di maanaam ñëw. Tremblement de terre boobee nag daanaka sax am na waxtu yi 10h23 ci heure locale, waaye itam 16h23 heure suisse. Loolu nag sax daanaka mi ngi am ci 7 kilomètres bu New Jersey. Mu nekk nag maanaam mbir moo xamante ni jamono bii nii nemmeeku nañ ko foofee ca diwaanu New York nag, donte nag amaguñu ci ay chiffres yi nga xamante ni moom moo fa am, waaye itam nemmeeku nañ ko daal yëngu-yëngu boobee andi na ay perturbation ci wàllum dëkkuwaay yi, waaye itam sax am na sax ay nit ñi nga xamante ni jamono bi dañ leen daal di porté disparu. Xibaar yi nag ñu tëjee ko rek ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Foofe nag gannaaw ba nga xamante ni daat nañuy tabb ab gouvernement bu bees, li ñu nemmeeku rek ci diwaanu Thiès kaay moo di daanaka ci biir gouvernement bu yees bi nii nemmeeku nañ ko am na ñett, am na ci ñeent nit ñi nga xamante ni daanaka Thiès kaay la ñu dëkk. Ku ci mel ni général Birame Diop mi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum forces armées, moom Thiès wàlla. Ku ci mel ni itam procureur Ousmane Diagne, moom itam daanaka mi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon, moom itam ab Thiès wàlla. Général Baptiste Jean Baptiste Tine mi nga xamante ni itam moom lañ dénk wàllum biir réew mi, bokk itam ci ministre yi dëkk Thiès ci gouvernement bu bees bi, ak kii di Birame Souleye Diop, moom sax daanaka nga xamante ni moom bokk na ci kàngam yi samp parti Pastef, moom mii nag la ñu dénk wàllum énergie ak pétrole ak mine yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal. Mu mel ni daal Thiès kaay daal jamono bii nii itam ay doomam yu bëree bëri taxaw nañ tem représenté fa doomu Thiès yi ci doxalinu réew mi, waaye itam fas yéene sàmm ak yelleef ak suñu moomeel fii ci biir réewum Sénégal ci gouvernement bu bees bi. Mbokk yi, lii moo leen fas tey ci xibaar yi leen jox ci dig daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.